Gaynde du ko wax. Waaw, gaynde du ko wax mukk, dafay jëf rek ñu xam ko. Góor ga ba muy wut mbaamam ca fajar te ñëw jaawale ko gaynde gu boof, rekk mbaam lay wut, mu war ci gaynde gi, gaynde gi jóg bu yaru rekk di dox ba bër di bëgg a set, mu xool bopp bi nag gis ni bopp bi mat na ñaari boppi mbaam, mu ni ah, war naa lu kenn xamul de. Ñemeetu ko wàcc nag. Ba mu àggee ci pénc ma mu ni leen ku ci am lu muy yóbbante bar sax. Ku ci am lu muy yóbbante bar sax, tabarkalla tabarkalla, wallaay ndeysaan. A Fatima, a Fatima, law shahidti, law shahidti bi batni xabtin waqad laaqa lhizabru axaaki bishra, ha idan la ra'ayti ha ku ko waxati idan la ra'ayti laythan zaara laythan hizabran aglaban laqa hizab ca badiu zaman alhamadani. Waaw.